Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Asalaamaaleykum alhimma. Kii mooy ministre affaires étrangères bu Pakistan di Mohammed Ishaq Dar. Moom nag nee na bëgguñu escalade am suñu diggante ak Hind, mooy mbir mi ëppi loxo daal, gën a jëm ka gën a yokk daal. Noonu la bëgguñ ko. Te it nee na duñu abandonné mukk lu toll ne benn point, waaye duñu abandonné benn point ci sunu ndox mi nga xam ne ñoo ko moom, duñ ci bàyyi benn point. Te it nee na duñu nekk, ñun duñu nekk partie initiatrice bi nga xam ne mooy waral escalade am wala mbir mi gën a jëm kanam. Duñu nekk loolu mukk. Waaw, ñun daal du ñuy njëkkee mbir mi daal la jublu, duñu booyal mbir mi wala duñu sabab mbir mi di gën a ëpp loxo jëm kaw. Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Alhimma ñëpp, wala sëñ Malick ba ci suuf. Su ma limee damay juum, waaye maa ngi nuyu ñëpp rek ci kaw ba ci suuf, bàyyuma kenn, di la ñaanal tawfiq. Li nag menn mbaam xoox la moo xam ne muy soldaaru Israël boo xam ne dafa dee, muy soldaaru Israël, ndax benn camion moo jaar ci kawam ci erreur nag, ci njuumte, ci fa ñuy wax xilaafu Gaza. Mi ngi noonu ci ron ak camion bi dee. Waaye waaw góore bi camion, waaye xam naa Yàlla daal moom mooy wane boppam rek. Ñi moom dund waruñ koo def ci kaw suuf. Mi ngi noonu ci ron camion bi. Waaw góore bi camion def na liggéeyam moom. Asalaamaaleykum alhimma. Kii di Benyamin Netanyahu mooy mbaam xuux mi, nee na al amaliyatu fi Gaza sa taxtalifu an saabiqatiha fi annana sanantaqilu min uslubil iqtixaamaat al muaqata ila ixtilaal aradi wal baqa fiha. Nee na opération bi ñuy def ci bande de Gaza dana wuuteek ya ko jiitu woon. Nee na daal opération bi ñu def ci bande de Gaza bii ñu dugg nii dana wuuteeg ya ko jiitoon, ndax nee nañ dañu toxu bàyyi ko ci uslub bi ñuy wax incursion temporaire. Uslub nag mooy yoon wu ñu ñëwoon rek ñu koy incursion temporaire. Nee na loolu dañuy bàyyi ko ci uslub boobu te mooy al iqtixaamaatu muaqata, léegi dem ci jéem a occupé suuf si yëpp rek, nangu suufu bande de Gaza gi yëpp rek, ba pare toog fa nag, des fa, féete fa. Neen loolu lañ jublu ni moom lañ bëgg a def. Léegi lañ jëloon yoon wañ jëloon bu njëkk moom soppi nañ ko, moo li ñuy wax ci tubaab incursion temporaire bi ñu jëloon bu njëkk sensé nañ ko. Léegi nag li ñu bëgg mooy nangu bande de Gaza lépp rek, ba pare nag féete fa nag. Neen loolu daal mooy jubluwaay bi jamono ji. Léegi nag ki nga xam ne moo jiite bànqaas bi nga xam ne mooy njabootu prisonniers yi Israël yi, nee na lii ngeen gis nii plan la boo xam ne sama story moo ko tëral ak Netanyahu. Nee na plan bii nga xam ne moom la sama story, mooy mbaam xuux mi ci des ak Netanyahu jël, mooy abandonné ñi nga xam ne ñoom lañ téye fee ca bande Gaza, ñu abandonné bàyyi leen. Léegi yitteelatuñ leen. Ak ba tey négliger wàllu sécurité bi, loolu daal moo leen yitteel. Wa tafrit fil amn mooy négliger sécurité bi, noonu daal loolu daal moo leen yitteel. Waaye lii nga xam ne mooy otage yi ak wàllu sécurité moom yitteel li ñuy yitteel daal mooy lee moo waxoon bu njëkk, nangu suufu Palestine, féete fa, xeet yu mel noonu. Kon Netanyahu daal loolu la jël pour def ko. Léegi nag ba tey njabooti prisonniers yi Israël yi wax nañ tamit ne ñoom ci boppam wax nañ tamit ne tontu nañ daal gouvernement bi, ne gouvernement bi ci boppam dañoo gënal occupé suufu Palestine ci libéré otage yi. Neen daal ñoom li ñu jël mooy nangu suufu Palestine, féete fa, ba pare wàcc fële ñi jàpp otage yi teeluñ leen. Te boo xoolee dañoo wuuteeg xememteefu peuple, ndax peuple bi toll ak 70% yi ñoom ànduñoo gouvernement bi ci lii ñu jël, ànduñoo moom. Waaw. Asalaamaaleykum alhimma. Président bu Amérique bi di Donald Trump déclaré ne démb ci dimanche bi nga xam ne daa joxe benn ordre, benn ndigal jëme ko ci administratif am ci ñu ubbi kaso bi ñuy tuddee Alcatraz, yaakaar naa Alcatraz wala Alcatraz, Ñu ubbi ko fële ca San Francisco, nga xam ne tëjoon nañ ko, tëj nañ ko daal lu toll ci 62 ans yoo xam ne dañ ko woo tëj. Moom nag la joxe ndigal ne nañ ko ubbi. Wallazi ughliqa qabla nahwi 62 ans, mooy tëjoon nañ ko lu tolloog 62 ans. Léegi nag daa joxe ndigal démb ci dimanche bi ne nañ ubbi kaso boobu ñuy wax Alcatraz. Moom daal joxe ne ndigal ne kaso boobu moom nañ ko ubbi, ndax Amérique jamono ji délinquant yeeg criminel yeeg dafa bëri lool. Bu ko defee, bu ñu ko ubbee, dañ koy defaraat, gën koo taxaw daal ba mu kii. Bu ko defee di fa yóbbu criminels yi nga xam ñoo gën a garaaw ci biir Amérique, gën a nekk, gën a dansé, gën a mën a def ay njaaxum, ñu yóbbu leen fa. Waaw, buñ ko ubbee daal, loolu joxe ndigal, jox na ndigal ci ñi wàllu justice beeg ñi nga xam ne ñoom ministère de l'intérieur beeg lépp daal, ñu yor wàllu ca fédéral ya, ñëpp jox na ndigal daal ñu taxaw ci loolu. Ci weeru mars 1963 lañ ko tëjoon ba léegi. Ca weeru mars ci 1963 lañ tëjoon kaso boobu ba léegi. Léegi muy 62 ans. Léegi joxe ndigal nañ ko ubbi ngir yóbbu fa délinquant yu mag yi daal, ñu gën a mën a def njaaxum ak yooyu ñu def, ñu leen fa yóbbu. Alhimma, affaires étrangères bu Iran nee na peuple bu Yaman danañ jël ay décision indépendante ci objectifu défendre boppam, moom peuple bu Yaman, ak ba tey soutien, jàppale peuple bu Palestine. Neen loolu décision yoo xam ne ay décision indépendante dañ ko jël ci défendre seen bopp, ñoom waa Yaman, ak dimbale, jàppale peuple bu Palestine. Loolu la affaires étrangères bu Iran xamle. Asalaamaaleykum. Alhimma, bon xafir mooy ku bon ki nga xam ne fu ñu gisee rek xam ne du wax mukk lu baax, lu bon rek. Mooy ministre bi yor wàllu sécurité nationale ci Israël. Nee na man dong, man képp maa ki nga xam ne maa voté contre aide humanitaire yi. Nee na man rek maa wote contre ko ngir bañ mu dugg biir bande Gaza. Te it nee na wa a'taqidu annahu hatta al yawm la yajuuzu idxaalaha ila Gaza. Neen tamit lim jàpp mooy ba tey jii lim jàpp mooy dëgganul benn pepp ndimbal di dugg biir bande Gaza. Neen daal dëgganul ñuy dugal lenn loo xam dafa jëm ci wàllu ab dund wala yu ni mel ci bande Gaza. Ba léegi loolu la jàpp moom. Nee na bu fekkee sunu otages yi, mooy sunu otages yi, mooy ñii ñu jàpp, mooy sunu doom yi ñuy jàpp fële ca bande Gaza, bu fekkee lekkuñ, ñoom ñoo fa nekk lekkuñu, kon du war mukk Hamas di am benn ñam wu muy jëfandikoo. Waaw, suñu doom yi nga xam ñoom lañ jàpp foofu ca bande Gaza, ñoom day bu ñu lekkul du war Hamas di am benn ñam. Li war sax mooy ñu bombarder magasin yi nga xam fa la dund bi ne. Loolu lañu war a def, mooy bombarder magasin yi nga xam ne fa la ñuy def dund bi, ak bombarder ba tey, bombarder almu wala daat yi, te mooy générateur yi, ñu bombardé ko ba pare couper courant ba yépp daal. Nee nag dinaa xel sa na maa def lépp loo xam ne mën naa ko, mooy dinaa def lépp lu ma man, naa def lépp lu ma man sama kem kàttan ba premier ministre bi di Benyamin Netanyahu du dal, mooy du tàbbi ci di def benn erreur boo xam ne, benn njuumte boo xam ne daa jëm ci dugal aide yi, muy ndimbal yi beneen yoon. Leen daal lu mu mën dana ko def ba Netanyahu mi nit ñi duñ ko mën a waxloo ba muy nangu ñu dugal benn xeetu dund boo xam ne day dugg ci biir bande Gaza, ndax nee na amoon na fi aw yoon. Nee nag loolu erreur la woon. Léegi nag dana fexe ba Netanyahu du tàbbiwaat ci erreur bu toll noonu, mooy njuumte loo xam day nangu ñu dugal aide humanitaire, mooy ndimbal yi, ci biir bande Gaza. Xool leen wax ji bon ji. Kii moom lu waay man ci ay dog yoo xam day alage bay ba mu jéem koo def ngir Yàlla alag kii ak képp ku mel ne moom, moom ak Netanyahu ñi mu àndal ñëpp rek. Alhimma, Kataibul Xasaam, li bande Gaza la. Kataibul Xasaam nee nañ nërmeel nañ ay benn benn force bu Israël bi, mooy sunus mi. Nërmeel nañ leen, ñenn ñi rey nañ leen, ñenn ñi ñu blessé ci benn embuscade, benn mine wala benn Dëgg sërëx boo xam ne bu ñu xereñe la, boo xam ne dañ ko préparé daal fii kamin murakkab bi. Moom lañu wax ci tubaab embuscade composé, boo xam ne ci lañ leen ñoom lañ ko tegal ba Yàlla def daal nërmel dal nañ ca daal. Te it nee nañ wiise nañ leen ñoom ñooñu, wiise nañ leen ci ab bomb ak ci ay mitrailleuse, mooy ci ay fetal yoo xam ne soq nañ ko seen kaw ca Xaan Yunus, ca site bu xaaxu Gaza, foofu la xewe. Yàlla nañ Yàlla gën a dooleel ñoom Kataa'ibul Xassaam, ay jàmbar dëgg lañ. Ba tey boo xoolee ci mbind mi sew moomu, wax nañ ci ñoom waa Kataa'ibul Xassaam ne déclaré nañ ne mooy wax ji ma waxoon rek, na wëyal nañ, mooy amal nañ benn embuscade composé boo xam ne ñoo ngi ko amal ca Xaan Yunus, ca site bu xitaaxu Gaza. Te da wax xaaxu Gaza, xam naa daa juum, xitaaxu la bëggoon wax, mooy bande Gaza rek. Nee na ci biir loolu maîtriser nañ ci visé force bi nga xam ne mooy force ingénieur bu Israël yi nga xam ne dañu doxal seeni tànk ci benn bombe boo xam ne antipersonnel la, moom la leen dóor. Ca foofu tamit jàppante xeex amoon na seen diggante ak force bu Israël bi, mooy mbaam xuux yooyu, ci point zéro, ci arme yi ñuy wax mitrailleuse lañ doon soqante ak ñoom. Force Israël boobu nag am na ci ñoo xam ne nërmel nañ leen, mooy daaneel nañ leen, ñenn ñi faatu nañ, ñenn ñi blessé, ñenn ñi dee nañ, ñenn ñi blessé. Yokk nañ ci tamit ne seen combattant yooyu maîtriser nañ ci visé ñaari chars de combat ak benn dérailleur militaire, mooy oto yooyu mel ne caterpillar di yàq, ci bombe bi ñuy tuddee Yaasin 105, mooy bombe boobu nga xam ne jaloor yi mu def kenn xamul nu mu toll, da koy wax bombe bi ñuy tuddee Yaasin 105. Ca fa ñuy ci fu jege, ci fu ca fa jege, xam naa benn quartier wala muy benn barab bu ñu tuddee Asiya ju Fasil ca penku Xaan Yunus, foofu lañ defee jaloore yu rëy yi ñoom waa Kataa'ibul Xassaam. Ñoom duñ def lu ndaw, dee leen seetlu nag, ñoom duñ def mukk lu ndaw. Lépp lu ñu préparé doon mën nañu ko préparé ay fani fani fan, waaye bis bu sottee rek nga xam ne ay jàmbaar dëgg ñoo def lii, ñoom Kataa'ibul Xassaam. Yàlla na leen Yàlla gën a dooleel, gën leen yokk ay arme. Waaw, ñoom buñ amoon ay espace te Yàlla subhaanahu wa taala da leen may, ndax ñoom ñu ngi jëfandikoo ay bi suñu borom dox wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribaatil xayli turhibuuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum. Ñoom ñu ngi ci ñoom, donte am na ay gàllankoor, waaye buñ gënoon a am ak espace yu yaatu ba mën a jëflante yeneen, kon benn noon dootu yëngooti, benn noon dootu yëngooti ci kaw suuf, macha Allah. Asalaamaaleykum. Boo déggee sax mu wax ne maxa istimraari ixlaaqi Israël lil mahabir, loolu li ci jublu mooy Israël mi ngi continuer ba léegi tëj passage yi, mooy yoon yi nga xam ne mënoon nañ fay jaar ñoom génn dem yóbbu seen doom yi ñu fajee leen faneen. Loolu jublu wax fii pour ñu mën a génne ñi nga xam dañoo feebar bi bande sax faje leen faneen. Loolu Israël nangu ko, ndax daa tëj yoon yëpp ba pare tere ñu dugal ay aide humanitaire, mooy ndimbal yi nga xam day jóge ci biti ba a dugg bande Gaza, ñu arrêté ko, tere dara dugg, ba pare tere na kenn du génn dem faju ji. Xam nga loolu musiba gënu ko rëy ci àdduna. Waaw, musiba gënu ko rëy ci àdduna, ndax aide humanitaire yooyu ay garab ak yi ñu mën faj yëpp mi ngi ci, waaye dañ leen tere ñu dugg, mu dugg, ba pare tere ñu génn leen mën leen a faji. Xam nga lii musiba, lii li ñuy wax alfajaa wala alkarisa, musiba daal gënu ko rëy moom, doy na waar. Asalaamaaleykum. Alhimma assaabatu alfalastiniyatu Ayatu Sakafi tataxaddas an ma'saati wafaati tiflatiha Jannaan allati qadat natijata suui taxsiyati wa naqsi dawaa'i ma'a istimraari ixlaaqi Israil lil mahabir wa manhi idxaali musaadaati ila qitaai Gaza. Daa wax ne waxambaane wu jigéen wi, muy kii xale la, xam naa buy am doom day doog a am doom wala yàggul. Moom nag mi ngi tudd Ayatu Sakafi. Moom nag mooy nettali musiba wala catastrophe faatu doom ju jigéen ji tudd Jannaan. Doom jigéen ji nag, li tax mu faatu mooy résultat li ñu tuddee malnutrition wala sous-alimentation, mooy dundin wu ñaaw. Dundin wu ñaaw moo waral mu faatu, ak manqué ay garab yu leen mën a fajee, ba pare ànd ak continuer tëj goo xam ne Israël tëj na ko passage yi, mooy fi dund yi jaar di dugg ci biir bande Gaza, lépp lañ tëj ba jamono ji ñuy wax ak yéen, nanguñ benn dund dugg.
Waaw, ba pare ak tere ñu dugal aide humanitaire yi, mooy ndimbal yooyu ñu jëme ci bande ca bande Gaza. Sabab boobu ñuy wax suu taxziya, te mooy malnutrition wala sous alimentation, loolu moo waral mu faatu, muy lu métti loo xam ne doy na waar.
Waaw, ba tey waa daara ji, kon saay-saay bii di Israël, yàlla na rëbbum Yàlla nekk ci moom ñoog Amérique. Gis ngeen seen kii yi, ni leen gàcce dalee, ni leen gàcce dalee tey. Waaw, ndax loolu seen xubaraaw yu bari, seen expert yu bari ñu ngi koy wax ne démb gis ngeen expert boobu bu Israël boobu ne maanaam Amérique ak kii dañoo échec, dañoo échec ci kanamu xawsiyoone yi, ndax diirub lu jege weer a ngi Amérique guddeeg bëccëg mi ngi dóor foofu, te teewul Yaman mi ngi lancé ay misilam ñuy dugg biir Israël. Kon Yaman, Amérique dafa échec, dafa échec, te loolu moo am, dafa échec, dafa échec. Te dugal naa fi sànq benn kii, ngeen gis Henri Truman bi li muy àndu chaque jour day gën a àndu, di gën a daw, ndax biñ kiiwee ñoom fii ñuy décoller, fi nga xam ne ñi ngi fay décoller di jëm di bombarder ji Gaza rek, diggante boobu li muy lakk ci essence, kenn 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 xamul nu mu toll, kenn kenn kenn. Waaw, ndax dugal naa fi tableau bi, defe naa dinaa ko seetaat kii ko, nga xam ne semaine bu njëkk bi fiñ nekkoon ak deuxième semaine bi fiñ nekk ak troisième semaine bi fiñ nekk. Waaw, nga xam ne dafa sori. Kon Amérique saa su xëyee rek day gën a àndu, di àndu Yaman, di ko gën a daw rek, di gën a dawale batom boobu nga xam ne mooy Henri Truman, moom lay décoller di déparé di bombarder ji kee nu mu tuddati Yaman. Kon chaque jour rek day daw di gën a sori di kii. Gis nga ñoom niñ ragalee dee, boole ci ñoom ñi seen experts yi ñu bari dañ ne maanaam Amérique dafa échec. Tey sax gis nga Israël de communiqué bi mu def, daf ne maanaam jëmmi ñun lajj nañ ci détecté missile bi nga xam ne Yaman lancé na ko, te it Amérique it lajj na ci missile bi nga xamee ne moom it, xam nga Amérique da koy dimbule, ndax Amérique mi ngi biir Arabie Saoudi, te gars yi bu ñu lancé day jaar léeg-léeg biir Arabie Saoudi waa Yaman. Léegi nag foofu la doon Amérique nekk di daaneel yenn missile yi, waaye tey missile bi ñoom ñépp kenn xamul fu mu jaar daal. Waaw, reconnaître na ñoom seen système yi défense yi wutal nañ ko lay daal, ña ngay wax naan dafa kiiwut nangam nangam. Xam nga ñoom ay wuyu lañ yu bona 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 yoo xam ne maanaam mënu fexe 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 bañ nangu dëgg. Waaye daal lu si man di am daal, lii gàcce la ku toll ne Amérique ak Angleterre di sot Yaman guddeeg bëccëg ngay bombardé, teewut moom missile yi muy dóor mi ngi koy dóor. Waaw, mi ngi koy dóor muy dugg biir Tel Aviv di bombarder Israël, Israël di daw, Israël mënu ci dara. Tey gis nga li ñu wax, nee nañ danañ jëlaat yeneen mesure ci Yaman mii daal ñoom Israël. Waaw, Israël nag bu leen fàtte ne mënta fayu ci Yaman, ndax diggante foofu 2000 kilomètres nee nañ mën na ko, xawma 200 kilomètres, déedéet du 200 sax, 200 kilomètres fii ak Dakar la, 2000 kilomètres mën na ko, 2000 kilomètres. Léegi loolu nag dafa bari. Israël moom ay avion guerre la fa mën a kii, te daanaka bu ko defee maanaam gars yi mën nañ koo daaneel, te loolu it xaalis la. Waaw, te mi ngi nii ne day song ji yambar moomu nu mu tuddati, kii damaa juum sax naan yambar moom mi ngi bëgg a song ji Iran di waajal boppam. Waaw, kon mënta jël avion yooyu di ko fa yabal, loolu yàq énergie la daal. Te Israël si waaj pour songu sa waay la bëgg, waaye dafa ragal, wóoluwu si boppam nag, kee la si wóolu mooy Amérique mu jàppale ko. Te Amérique ni ngeen gisee moom bëggut a xeex ak Iran. Waaw, li mu bëgg moom mooy négociation am, ndax Amérique dafa talut xeex, Amérique dafa am lu ko doy sëkk. Amérique dollaram bii bëgg a daanu, te loolu bis bu daanoo Amérique lu bari dana ko perte, doole ju bari dana wàññi ko si moom. Loolu la tal, loolu si boppam, bopp bi looloo si nekk. Moom talu nekk fii di ubbi ay front di guerre jëmale kii. Gis nga bi mu ñëwee si Guerre ñoom Poutine boobu lim mujjee kii moom dafa wax ne waaw.
Waaw, kon waa daara ji, lii xam naa duggoon na fi sax, waaye ay leeral daal lañ si bëgg a def. Mooy gars yi, système bi nga xamee ne ñi ngi koy xeexee muy résistance bi nekk si bande Gaza dafa yéeme lool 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 lool, ba foo ko takk rek weesu na ko. Ndax gis nga lii, ñoom ñoo leen may fexe ba bañ may leen accès, bañ dugg fi accès. Xam nga ki nga xamee ne dafa def ay mine foofu, explosé ko, kon kooku moom moo la moom moo ko tay daal, moo ko tay fexe la may accès ba nga dugg fa daal, mu pièce yoon yi, explosé mine yooyu. Waaw, gars yi mën a xeex gi mën a xeex daal, foo ko takk daal weesu na ko daal waa Hamas. Waaw, Israël nag lii laa doon ñaan ñu def ko, ñu ñeme ñu dem ruuxi gaynde ba jéem a dugg biir Gaza, te lii am na. Gis ngeen seen soldaar yi noonu ñuy deewee, saa suñ xëyee rek daanaka gars yi dinañ si wàcc ay quelques personnes. Am na si yoo xam ne sax ñoom dañ koy rey ba dañ leen di rey ba pare duñ xam ne rey nañ leen. Israël du ko kii, du ko nu mu tuddati, publier. Kon mbir mi daal mi ngi noonu daal. Kon daal Israël dugg na biir Gaza, te gis ngeen démb li Benyamin Netanyahu wax, dinañ gën a renforcer waat suñ recruter waat yeneen soldat, yaatal opération yi biir bande Gaza, ndax xam nañ ne ña fa nekk moom ña ngay waaj a dee. Kon Hamas a ngoogu, Israël a ngoogu. Comme nag ruux nga gaynde ba ne da ngay dugg Gaza, mi ngi noonu. Kon maqtala jundiyay ni israiliyay ni wa isaabata kaat axarin alal aqal fin fi jaari laxamin bi axadil anfaax fi rafaax. Dañoo duggoon ci benn ci tunnel yi. Waaw, gars yi nag ñoom ñoo koy def. Xam naa dañoo man daal ñii ñoo ñeme yow nan man xaw ma dañoo dégg dëgg liggéey jàng, xaw ma lan moo leen dugal sa tunnel boo koy moo ma jaaxal ci tunnel bi, lan moo leen ñemeloo bañ dugg fa. Waaye daal duñ ko defati daal, mi ngi noonu. Kon daal rey nañ ci ñaari soldaar, blessé ci quatre yoo xam ne ci li gën a néew nag ci infijaaru laxmin bi ahadil anfaax fi rafa. Maanaam ñoom dañoo kiiwut, gis nga tunnel yi ñoom mën nga see dugg, mais da nga koy topp di ko topp di ko topp ba si mu yàgg tunnel yi fatt. Ñoom am na tunnel yoo xam ne tunnel vide la, dañ koo defar rek pour ba ko noonu. Waaw, bàyyi ko noonu, nga xam ne da ngay ñëw dugg dox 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 gis mu fatt, kenn du fa nekk. Bande Gaza daanaka gars yi fépp ay tunnel lañ ko def, dafa nekk ci tunnel kenn xamul nu mu toll, te gars yi duñ mas a gis fiñ denc seen prisonniers yi, wala buñ fay dugg ah dañuy dee. Kon daal saay-saay su bon saay ngoogu ñu ngi noonu daal, laxnatullaahi alayhi, yàlla na rëbbum yàlla nekk ci ñoom na. Waaw, waa daara ji, lii nag agression bi nga xam ne Amérique mi ngi koy def. Kon moment yii ngeen wax ak yow, Amérique amal na ñaari attaque ci Mudiriya Raxwaan ci préfecture Mahrab ci sarxu Yaman. Lii nag lay def boobu ba léegi amul benn résultat, teewul ne sawaay mi ngi kii, mi ngi wéy di ko kii. Gars yi nag dañ naan waa Hamas, waaye xaw si yoone yi sëñ bi ñu yéeme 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 lañ. Ndax boo gisee maanaam Amérique la mu fa def ay bombardement, xam nga fan yee Trump doon na wax naan gars yi indiloo leen ko daal résultat, ndax mënoo leen ne yàq ngeen benn arme boo xam ne arme waa xaw si yoone yi la, wala seen tunnel yi wala nangam daal. Loolu doon na ko jàmbat daal. Gars yi fi mu ne nii mënuñoo génne benn article ne bombardé nañ foo xam ne ay matériel yi, ay arme waa xaw si yoone yi ñoo fa nekk daal. Léegi nag Amérique guddeeg bëccëg mi ngi bombardé te mënta ne yàq na dara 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 lu dul ay civil rek. Léegi nag gàcce gi moo leen kii, même seen borom xam-xam yu mag yi ñoom ñëpp ñu ngi génn naan Amérique dafa échec, dafa échec daal si kanamu Yaman. Ndax Yaman mi lim daan def ba tey ma ngi koy man, lim daan def ba tey ma ngi koy man ba pare.
Maanaam Amérique guddeeg bëccëg mi ngi ko tiim ak i bomb, moom li muy def mi ngi koy def. Ba tey ma la ma wax moo am, mooy Babul Mandab kenn jaaru fa. Ba pare missile yi mu doon sànni muy dugg biir Israël ba léegi mi ngi koy man. Waaw, léegi nag lii gàcce la, lii gàcce la. Moo tax ñii dañoo am doole nii ci kaw rek, waaye wallahi Yàlla am na lu mu def ci ñoom lu yéeme. Mooy maanaam kiiwuñu daal, kiiwuñu, maanaam buñ xeexee rek ñu duma leen. Waaw, rëy nañ ñii nag ponkal am doole, mais buñ xeexee rek ñu duma leen. Waaw, ñu ngi noonu daal, ñoom saay-saay si bon si Yàlla na rëbbum Yàlla nekk si ñoom nag. Ah, yaman de, yaman de sëñ bi ñu ziar de, yaman de neexuta kii moom. Xam nga yaman ñoo Arabie Saoudi ak gars yi sotoon nañ ko fi sot bu yàgg, ñu xeex ak moom, defe naa man na 2 at xaw ma, mais fan la mujjee? Mënaluñ ko dara. Ñooñu dañoo naqare xeexal de, lay lay la la. Waaw, sopp na bi gis nga Amérique li muy xëy di bombardé Yaman, wallahi kaar asaka ja Israël bombardé ko Gaza. Amérique li muy xëy di bombardé foofu kenn xamul nu mu toll. Man maa ko fi dugal nag, ndax affaire yi dafa baree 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 bari ba nga xamee ne kenn xamul nu mu toll. Waaye la mu fay bombardé ak a bari te benn résultat, zéro résultat, zéro zéro zéro. Léegi nag loolu mooy problème gars yi. Moo tax seet moo tax Yàlla daal, Yàlla ay kenn. Wallahi fi ne nii seen expert yépp ñi ngi xas Amérique. Waaw, ku toll ne Amérique nga jàkkaarloog nit tiim ko nangam nangam te mënuloo ko dara. Li muy def mi ngi koy def, mi ngi lancé ay missile. Xoola tay rek, missile tay bi rek, missile tay bi rek, maanaam doy na waar daal. Lépp lu si feeñ daal dafa bari daal. Missile tay bi rek nim leen dépassé ñoom ñaar ñëpp. Te nag dama lay wax, maanaam Amérique day détecté, kii di détecté, Israël di détecté, ñoom ñaar ñëpp ay détecté. Kee mi ngi biir Arabie Saoudi di détecté, waa ji it mi ngi dëkkam di détecté. Waaw, te teewul missile yi day daanu foofu, day daanu. Israël tey xanaa missilam yi daa jeex. Israël tey gisuma mu kii biir Gaza dara, xanaa missilam yi dañoo jeex. Ah, affaire yi jaaxal na ma de. Tey moom gisuma fa ay bombardement nag, wala bu dee bombardement benn la. Waaw, tey moom gisuma fa ay bilan mort moom, bu ma rëccul. Tey moom may na leen jàmm, alhamdulilah. Waaw, xaw ma nag lan la daal, lan la.
Waaw, Daaral Himma, loolu ngeen gis noonu, Rwanda nee nañ inauguré na première yoon woo xam ne nii ay bus yoo xam ne nii bus électrique la, bus courant, bus yoo xam ne nii courant lay doon, te it day lëkkale diggante ville yi, mooy dëkk yu mag yi ci biir réewum Rwanda. Kon Rwanda day dox ci transformé 20% ci moyen de transport yi public yi, def ko oto yoo xam oto courant la. Loolu nag vision bi muy a jëm 2030, comme ni ko journal bi ñu wax sa New Times waxee, nga xam ne nii ab journal locaux la ca biir nu mu tuddati Rwanda. Waaye nag ku financement boobu nag nga xam ne ci la Rwanda sukkandiku ci oto yooyu nga xam ne oto yu courant lay doon ak infrastructure bi nga xam ni moom la moo war a doon liggéey bi, dana mat 900 millions de dollars. Kon loolu la waa Rwanda nekk. Loolu tax mooy BRT. BRT dama xam courant la am di sax, dama xam man kaw kaw laa ma xam Dakar, xamu fa dara. Waaw, xanaa yooyu la doon mooy oto courant daal. Waaye loolu lu am solo diggante ville yi, dafa ko def ci biir benn ville rek, muy génn dugg fii dugg fee, loolu moom lu am solo la.
Waaw, waa daara ji kon ay mazahiraan mi ngi nii xaasida fi shawaari Belgique tadamunan ma Palestine wa tandidan bi jaraayim al ixtilaal bi xaqi madaniyina fi qitaai Gaza. Kon mazahiraat yi nga xam ne mazahiraat yu bari ay nit la, ñu ngi koy defee ci mbeddi Belgique yi, Belgique la xewee. Ñoom daal dañuy solidarité ak Palestine ak di naqarlu kirim yi nga xamee ne Israël mi ngi koy teg ci kaw civil yi nekk ci bande Gaza. Gis nga tubaab yi, ñoom ñu yëwén lañ, seen peuple yi ndeysaan ñu baax lañ, waaye mbiri état yi ñoo bon, état yi ñoo bon, état moo bon lool. Ndax ñoom dafa am ci lu ñuy dox, mooy ci ay secte maçonnique, Affaire yooyu si seen kuréel yooyu ñu nekk, loolu moo bon si àdduna, ndax ñoom noonu Yàlla lañ. Waaw. Kon secte yooyu ñu bokk moo tax àdduna bi mënuñu koo may jàmm. Bis bu nekk nag dañuy bëgg a taal àdduna bi. Kulama awxadoo li naari xarban, kulama awxadoo li naari xarban, kulama awxadoo naaran leel xar bi at fa allaaw. Man sama bopp bi yàqu na moom, billaahi yàqu na de, man lépp laa fàtte, xaw ma lu ma dal rek. Chet ay Yàlla daal moo tax saay àdduna ji ku ko topp kërti kërti rek, lu ne nga dugg sax, laahi da nga kii daal. Waaw, kon ñoom ñi ngi nii daal, ñoom secte yi nga xam ne secte maçonnique la, ay maçon lañ yoo xam ne nee nañ dañoo bëgg a tabaxaat àdduna bi. Léegi nag si lii ñu nekk, lii ñu nekk nii, waaw, mooy dugal si àdduna bi si njaaxum. Waaw, ndax Yàlla dafa yéeme, dafa yéeme, ndax booy xool Alxuraan li mu waxoon ne Yàlla dafa garaaw daal. Comme tey jii tooñ goo ko tooñ rek mën na laa nattee, ndax booy gis li fi indi bombe nucléaire yi ak i ay Satan dëgg yi yëpp, Alxuraan waxoon na ko ne fi ba ne fa bi ma nasoo mimma zukkiroo bi aghrayna baynahum adaawata wal baxdaa ilaa yawmil xiyaamati wa sawfa yunabbihumullahu bimaa kaanu yasnaun. Soppi gi ñu soppi samay wax indi fa leneen, sama téere yi ma indi woon, si laa leen nattee ñuy defar ay bomb yoo xam ne bomb yu bona bona bon la, nga xam ne wa sawfa yunabbihumullahu bimaa kaanu yasnauna, la ñuy liggéey Yàlla dina leen si may am xel bañ développé si ba indi ay bomb yu bona bona bon yoo xam ne looloo leen rayaat. Gis nga nucléaire tey ji ki ko defaroon muy Albert Einstein, li mu waxoon ne qu'est-ce que la science apporte à la vie humaine, bi mu ko liggéeyee ba pare nga xam ne daf ko réccu. Waaw, kon daal ñi ngi noonu, ñoom nee nañ ay maçon lañ, dañoo bëgg a raxasaat àdduna bi, dañoo bëgg a jëlee fi, maanaam dañoo bëgg a dimbale Yàlla, ndax Yàlla daa aajowoo ko dimbale, dafa sonn si yooyu lañ ne. Waaye bu dee population yi nga xamee ne seeni population moom tubaab yi seen xol yi dafa yéwén, ñu baaxi xol lañ, ñu baax. Waaw, waaye bu dee état yi nag mooy innal mulooka iza daxaloo xareetan afsaduha wa ja'alu izzata ahliha azilla. Yàlla waxoon na ko, nee na ay maanaam innal buur yi àdduna yi mooy état yi, buñ duggee ab dëkk dañuy yàq dëkk ba, ba pare dañuy jël ña gënoon a tedd sa dëkk ba, mooy ay sëriñ sax, jaxasoog ñoom bañ mujj wàcc ba suufe si ay daraja. Waaw, ba torox ba suufe ay daraja. Moo tax tey jii maanaam sëñ mag bi doon wax ci téeram boon naan jaxasoog buuri àdduna yi daal, doon si am yu mu si doon wax daal yu am solo. Waaw, kon mi ngi noonu. Kon daal àdduna bi daal mi ngi nii, comme ñoom nee nañ ay maçon lañ, dañuy ñëw ngir tabaxaat àdduna bi, Yàlla dafa aajewoo ku ko dimbule. Waaw, seen satan yooyu di leen laaj ay dareet, nga xam ne dañuy wax ne war na ñoo mën a créer guerre, dareet jooju ñuy tuur ci àdduna bi, ndax ñoom lu Yàlla wax ci côté bi dañuy dem wax leneen ci côté bi, ndax Yàlla dan bi muy wàcce jinne yi fii dane leen woon malaaka yi ñoo ko laajoon ne ko xaala atacalu fi. Yàlla fi mu ne dafa bañ tuur dareet, moo tax tuur dareet gii ci Palestine nii buñ ko dakkalul rek musiba am, ndax Yàlla looloo taxoon mu dàqoon jinne yi fi dëkkoon, daat fi indi doomi aadama yi. Waaw, bi mu ko fi indee nag malaaka yi laaj na ko ne ko xaala atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka qaala inni a'lamu ma la ta'lamuun. Ndax suñ borom yow danga fiy def koo xam ne dafiy tuur daret comme ni fi jinne yi yëng fi jëlee doon tuuree daret. Ah, ñun kat ñi ngi jéggalu sax waruñu laa laaj. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka qaala inni a'lamu ma la, Yàlla ne leen qaala inni a'lamu ma la ta'lamuun. Yàlla waxul leen lu leer de, waxul leen déedéet de. Waaw, dane leen man xam naa lu ma xamul rek. Te tey doomu aadama ngi di fi tuur daret. Xoolal la ñuy def Gaza, Keroog maa ngi leen di wax ne Yaman net boobu wax na ne gars yi dañuy mujj xiif bi da leen di sonal a sonal bañ mujj obligé di jàpp muus yi ci dëkk bi, di ko togg, di ko lakk, di ko lekk ngir faj seenum xiif. Te xëy kenn ku nekk xam ne muus day fàdd, kenn waru koo lekk. Waaye nag boo demee ba lor ba mbir mi dem critique, amoo loo lekk, ah nga kii. Te it jàpp leen ne bu muus yi jeexee fan lañ jëm? Si xaj yi lañ jëm, si xaj li leen jëm. Te yooyu amoon na deuxième guerre mondiale, xawma première, am ñoo xam ne dañ doon jëfandikoo lu ne. Waaw, kon dafa nekk doy na waar. Saay-saay su bon si ñi ngi nii, gouvernement yi mooy inal mulooku isaa daxaloo xareetan jàppaloo ñoom ñëpp nag bëgg a yàq àdduna bi, bëgg a créer guerre mondiale, guerre mondiale am ñu wàññi àdduna bi. Mooy kulama awxadoo ni naari, kulama awxadoo xarban li naari xarban at fa la xawma nan daal. Man sama bopp bee yàqu léegi, daanaka la ma xamoon lépp fàtte naa ko, xawma lu ma dal, waaye daal lu si mënte am daal mi ngi nii. Kon alxuraan yu yëpp waxoon na ko, yëpp day ñëw, dañoo nekk ci mujjig jamono. Xam nga ne fu ñuy jàppee ay jullit ñoo xam ne amuñu doole, ah jàpp leen di leen bombar guddeeg bëccëg. Arabie Saoudi nekk fi di jël ay coupe du monde di organiser, di jël ay po di organiser. Fan yee maa ngi ges Imaaraat, xaw ma Xatar, xaw ma lana xew, xaw ma ban kii mu koy dem di leen jàppale xaalis bu bari mu def ko. Waaw, kon saay-saay su bon si ñu ngi nii daal, bis bu set daal buñ xëyee danañ jàpp gars yi di rey di rey di rey di rey ba seen xol sedd ñu dem tëdd. Buñ xëyee jàppaat di bombarder di rey di rey di rey di rey, te kenn mënu si dara, kenn mu ku si man dara, kenn, ñëpp a noppi, ñëpp. Waaw, ñëpp. Léegi nag lii ba kañ, ba kañ? Xiif ba nam doyee waar. Keroog gis nga munazamatul sixatul alamiya rapport bi mu génn démb, nee na ñoom seen stock alimentaire yiñ yoroon jeex na tàkk. Xam nga biñ fa duggee dugalee musaadaat yi, ndimbal yi, ñoom ñoo ko stocké woon si ay magasin di ko séddale gaay yi ñu koy togg. Mooy cin yooyu ngeen ñi gis te ñu koy wër, ñoom ñoo leen ko daan jox ñu koy togg di ko ku nekk ñu yàkkal la si as tuuti. Mais loolu jeex na tey. Tey nan la Gaza war a dundee tey bu jeexee? Lan mooy dañuy obligé buñ gisee muus jàpp lekk. Te gis ngeen géej gi, seen géej gi keroog li ma leen wanoon, bonaat bu yooyu ñu jàppoon di ko lekk, bonaat yooyu yan feebar si ne ak saar yu mel ne ay saxi géej ak yooyu la ñuy dem di jàpp. Te géej gi sax risque la, ndax ñoom ñi ngi campé foofu. Waaw, boo fa jaaree nii wala kii dañ lay fetal nga dee. Ñi ngi foofu si côté géej gi. Léegi ñu ngi ba kañ? Kon daal mi ngi noonu daal, gars yi sonn nañ benn xeetu sonn boo xam ne wallahi ku dul suivre di dugg ku yana Yaman net boobu, ku fa du dugg di gis la fa li xew biir bande Gaza. Ah man de wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla li may gis moom, ah lépp sax mënuma koo indi fii, wallahi la asim, lépp li ma fay gis lépp mënuma koo indi fii. Waaw, kon daal mi ngi noonu. Kon yàlla na rëbbum yàlla nekk ci Amérique, yàlla na rëbbum yàlla nekk ci Israël. Waaw, Amérique nag bu leen ko fàtte. Waaw, lu xew mooma. Waaw, tey Israël bu ñemee di def yenn yi, Amérique la, Amérique lëg la, Amérique daal moom mi ngi noonu daal. Waaw, la waa jooju nekkoon Yaman ci seen kilifa yi la ne Amérique feeñal ne dëgg-dëgg visage am nag, dëgg-dëgg xar kanamam bi nga xamee nëbboon na ko àdduna bépp ay at, feeñal na ko. Waaw, te wax na dëgg, Amérique lu fi tàkk moo ko taal, mi ngi noonu. Waaye nag yàlla leen ëpp doole daal, yàlla moo leen ëpp doole. Kon daal mi ngi noonu. Kon Belgique ngoogu ñoom di solidarité ak crime guerre yi nga xamee ne kii mi ngi koy def foofu ci biir bande Gaza. Waaw, ñi ngi noonu génn lool, ya da nga naan sax ñii ñoo gën a farlu ñun africains yi. Waaw, ñun moom daanaka li ñu ñor bëriwul, ñun africains yi fi la ñuy nekk di sénégalais yi moom di déglu yu kenn xamut. Daanaka nag ñoom dañoo umpale li xew ci àdduna bi. Ñoom Sénégal fii rek, pour fii rek mooy àdduna Sénégal rek. Buñ xëyee nekk ci politique bi, lii duñ fexee xam li xew ci àdduna bi, duñ xam ëllëgu àdduna bi, fan la àdduna bi jëm. Waaw, mujjantelu àdduna. Waaw, duñu yeewu, duñ conscient, yàlla ñuy dem di déglu ay kenn xamul.
Waaw, kon daal mi ngi noonu. Kon daal mbir yi daal mi ngi nii. Bande Gaza daal luñ la fa wax bay boo nga gëm ko. Waaw, xale yi nag dañoo bëri, ñoom Yàlla da leen a may njaboot gu bëri ndeysaan. Waaye daal wax dëgg Yàlla, ah, doy na waar de, ah, doy na waar de, doy na waar de, waaw.
Salaamaaleykum waa daara ji, maa ngi leen di nuyu, di ziar sëñ Malick Cheikh Abdoul Ahad at Daymaane, ñu ngi lay ziare sëñ Maxtar Ka, Masamba maa ngi lay ziare bu baax. Masamba daal mbirum Yemen daal xam naa ne ab leçon la ci ñun ñii, ab jàjj ci ñun daal laa ko jàppe man. Waaw, ci ñu gën a yokkaat ñaani lu ñu man, gën a dolliwaat ñaani bu baax a baax a baax. Waaw, ndax am na yoo xamante ni moom buñ demee ba ko yéem moom warees naa xam ne nag moom loxob suñu borom bu gudd bi moo ca tàbbi. Ñaanal leen rek. Waaw, koo xamante ni Yaman ak fam ne, boo xoolee mappa bi nga gis Yaman fam ne, xool Iran fa mu féete Israël. Moo tax boo déggee kuy wax naan Iran day faire semblant, da lay jaaxal quoi. Waaw, ndax maanaam Israël Amérique dañuy jàmmaarloog ñaari kuréel yoo xamante ni ba ñett yoo xamante nii dafa am fu ñu leen gën a foore quoi. Waaw, fu ñu leen gën a foore mooy maanaam yow tey ji yow pour nga bombarder ji Iran faaw nga naawal say avion. Israël man de mosaguma koo gis mu lancé missile balistique wala kii pour mu dem fenn, avion rek lay utiliser. Ñii nag moom daanaka ñoom duñ fi nekk di lakk kérosène bay sonn, duñ ci sonal seen bopp. Waaw, daanaka ñoom dañuy taxaw fañ taxaw lancer seeni missile mu ñëw ci yow. Léegi yow boo bëggee affronter ak Iran tey jii, yow fan nga jëm? Ah, Israël yow da lay leer ne yow lim bi ñu wax ni moom la Iran préparé pour lancer ko biir Israël, mais loolu bu fa tàbbee xanaa mooy Israël moom jeex na. Lim bi mu wax ni moom la pare pour lancer ko ci ay missile balistique baax na daal.
Sopp na bi. Waaw, loolu de mooy dëgg. Maanaam gis nga Israël ak Amérique ñii songool dañ leen a dàq xeex te gën leen a fort ci côté yëpp nag lañ leen gën a fort, côté yëpp dañ leen cee gën a fort rek. Ñoom benn fort dong lañ am, muy seen avion yooyu ak seen port d'avion yi, seen avion yi dong lañ am. Xanaa bu passé loolu missile nucléaire, te nucléaire moom tolluñu fuñ koy dóore. Waaye nag li wér te wóor mooy xeex bi moom sopp na bi Amérique du ci am ndam te pertaange lu rëy la ciy perte, ndax diggante Israël ak Yemen avion naaw dem fa fokk nu dolli ko gasoil ci kaw jaww ji mu doog a continuer waat doog a mën a dem. Boobi guerre Israël mënu koo guerre. Te Yemen moom missile bi muy dépassé daanaka li ñu wax ne moom la missile biy jar séerut, yomb na lool ba yegg ca romb. Xanaa man mi sax mën naa koo jënd. Missile bi séerut te it guidé la, fi nga bëgg mu jëm fa fa lay jëm. Te it boo xoolee avion lii da koo gën a sophistiqué, missile da koo gën a sophistiqué, ndax fi nga toog ngay toog di ko guidé. Xam nga ki toog ci dëkk di xeexe yi ak ki nga xam ne bala ngay jóg da ngay ànd ak sab gàngoor ngeen takk jóg da dut benn. Ki toog fi mu toog di la duma dafa yëmut ak ki nga xam ne day takkub xare, duñ benn. Waaw, doon dut benn de, ñaari xeex dañ bay bi kii ab xeexam dafa ënt ki fere, kii ab xeexam feree koy doxal. Moo tax pertaa ngi lu rëy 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 Israël ak Amérique danañ ko perte ci xeex bi, duñ gañe de ba pencum Yàlla duñ gañe. Waa Jóob, macha Allah, leeral yi am na solo. Waa Jóob, diggante Yemen ak Israël sori na de. Jóob, Yemen mi seen mbir war nañ koo mën a xoolaat de. Yemen mi seeni mbir laaj na ñu teg ko ci taabal ji xoolaat ko de, ndax Jóob dafa am loo xam ne il faut xel di ko xalaat, ndax dig lu mat 2000 kilomètre Jóob nga mën a départ ab missile ca Yemen, 2000 kilomètre nga mën faa départ ab missile, missile bi di ñëw. Waaw, missile bi li ko won fi aéroport bi nekk, li ko won fi base yi nekk, missile bi li fi mu bëgg a dem fépp. Noo Yemen daal seen mbir man yéem na ma.
Yemen seen mbir yéem na ma di Jóob. Jóob, 2000 kilomètre missile naawe fa ñëw ba Israël, xoola fa aéroport ba nekk, te bu ko neexoon dóor ko ci biir aéroport bi, rey ñoo xam ne doomi sénégalais lañu, doomi gambien, doomi malien, doomi ki, ndax aéroport moom ku ne fay wàcc, ndax da ngay jël, da ngay bëgg a dem Gambie tey ji, il faut nga escale Kaolack. Xam nga li ma la wax léegi nag, loolu da lay dal, da ngay dem beneen réew, da ngay dem benn réew, il faut nga escale Israël doog a mën a jàll. Léegi nag comme léegi escale yooyu ngay escale, da nga fa rey doomi meneen réew moo xam ne seen yoon niwut ci niwat, te boobaa yàgg réew moomee man ngeen am ay ñaawoo, te loola lu mën a ñàkk la. Moo tax Yemen ay nit ñu am xel lañ, dóoruñu missile bi ci biir aéroport, waaye dañ ko dóor ci peggu aéroport bi. Loolu signal bu fort la. Te it nag ne leen avion dootu duggati ci aéroport bi. Bu ngeen gawee ni ngeen bu ngeen yaatalee xeex ba ca Gaza rek, ñu gaw aérien ba dara du fa duggati. Loolu la Yemen wax. Yemen nee na avion dootu naawati, du duggati ca Israël, ndax nee na avion bu naawat jëm fa danañ la topp ak drone, danañ la bombarder. Kon gaw na ndox mi, gaw na fële. Comme Israël nee na day yokk plan ba ca Gaza, yokk yaatal xeex ba, gën a yaatal xeex ba, moo bon. Israël li mu def lépp xeebu ko, Israël li mu def lépp yéemu ko, Yàlla lakk ko barki démb yéem Israël. Loolu defut ci moom xalaat. Israël nee na day yokk plan de guerre am ca Gaza. Léegi comme nee na day yokk plan de guerre am ca Gaza, Yemen it nee na avion dootu naaw di dugg ci Israël, te Barul Amar moom tëj na ko. Kon gaw gaw la. Kon nag Jóob, liy xeeñ neexut de, waaye yàlla na Yàlla dooli kàttan Yemen, yàlla na Yàlla dooli kàttan Yemen. Waaye Yemen, Jóob, diggante Yemen ak Israël sor na trop, 2000 kilomètres missile mën fay naawe. Lii moo tax kay Israël mënta fayu ci kaw Yemen, parce que loolu avion boo koy naawal 2000 kilomètres, nga bëgg koo naawal avion dem bombardé yi ko ñëwaat. Loolu it kii Amérique mi koy def sax mi ngi dee. Amérique ndekete Amérique guerre moom pertement bu mag a mag a mag la ci yore. Guerre bi pertement total la ci Amérique jëlee. Ba pare ay avion di fa daanu. Lii tax ay avion di daanu ci yoon wi, lii tax Yemen di wàcc ay avion. Loolu du caaxaan, 2000 kilomètres du ay caaxaan. Waaye Yemen moom mbaqoosu suñ borom la bu mu ñu dencal, ndax moo leen tànn dugal leen ci dëkk boo xam ne dëkk bi xeer yi, da nga gis xeer woo xam ne leer na la xeer wi mën na 60 mètres, te ci ron nga xamoo lu fa nekk. Kon Yemen mbaqoosu suñ borom la bu mu dencal jullit ñi. Yal na Yàlla doon leen kàttan ñoom waa Yemen. Waaye daal Jóob, Yemen jàmbaar lañu de. Seen mbirit lu mat a xalaat la, seen mbirit lu mat a xalaat la. Waaw, sama xarit bi nag namm naa ko, Saara Cissé.
Diop déet, perte kay xanaa kay gën a perte la ñuy wax, waaye perte kay def nañ ko moom. Perte kay ñoom ñaar du ñoom ñaar doomu nag, waaye ñoom ñaar ñi ci gën a fës kay moom seenu perte moom dafa leer naññ moom. Waaw, amul luñ ci laam-laamee, ndax Amérique moom ku ne xam na ni moom dafa nekk ci concurrence bu métti ci la ne. Waaw, te guerre yi muy dugg bala maa dee ñu naan waaw Amérique li tax muy taal guerre yi xaalis ak nangam ak nangam, saan wuy dem te du dellu ci. Guerre yi mu daan taal muy doon xaalis ci moom day guerre bu Gaza bi bokku ci de. Waaw, man de loolu laa gëm. Guerre Palestine bii bokkul ci guerre yi mu daan taal muy doon bénéfice ci moom de. Yow Gaza liñ fa yàq, liñ fa financé ci pour yàq ko moo ëpp lañ fa yàq di.
Boubacar, sëñ Boubacar, ziar nañ la. Réew yi jullit ñi ngay laajte day rombur Yemen, Iran ak Pakistan. Man de ñooñu laa teg réew yi jullit ñooñu ci kii, waaye yeneen réew yi ci des ngay tudd day yéefar yi sax leen gën. Mooy xatar ak yooyu ngay tudd, ay soxoode ak ñooñu ay ñooñu yéefar yee leen gën, yéefar yee leen gën. Man ñooñu ku leen tuddee jullit yaa leen mën a tuddee jullit, waaye man tuddee ma leen jullit, jàppee ma leen ko te duma leen ko jàppee. Généralisé wu ma nag moom, mais seen généralisé wu ma nag moom, mais seen gouvernement yi Yoruñu gouvernement yi jullit, gouvernement yi ñu yor Benyamin Netanyahu bon xafira leen gën, wallaahi ñoo leen gën, ñoo leen gën ca penc, ñoo leen gën fii ci àddina, ñoo leen gën ca pencum Yàlla. Ndax ñooña ku ne xam ne ay yahut lan, seen deret moo tilim te tëx. Noonu la leen suñu borom bindee, ñuy nit ñu diis te tëx. Waaye nag ñee moom comme dañu askanal seenu jullit, seen bopp jullit, te mën a seetaan ñuy def lii ay jullit, ñooñu moom wax dëgg Yàlla man tuddeewu ma leen jullit, te dooruñu ko ci sama kanam, te crédible luñ sama kanam. Man tuddeewu ma leen jullit nag moom. Man li ma wax, li ma jàpp mooy Benyamin Netanyahu mais moo leen gën ak bon xafiir, ñoo leen li ñuy bon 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 ñoo gën njiiti Xatar yi ak njiiti Soxodi yi ak njiiti Égypte yi, ñoo leen gën, ñoo leen gën fii, gën leen ci pencum Yàlla. Duñ ay nit dara, ay unk sax leen gën.
Ñun daal Afrique moom ñun ñoo nekk ci réseaux sociaux yi moom di seetaan ay TikTok, ay comédie ak di yéemu ci liy xew ci technologie bi moom. Waaye tubaab yi moom saa su ne rek ñu ngi découvrir loo xamante ne nii déplacé fi newoon nekk ci leneen. Xam nga jamono yële am na ci tubaab yi dem ba am gëm-gëmub ne technologie dina àgg ci maam nit ki dee ñu dekkal ko ba ñoom ñu dem di inscrire ci pour bëgg buñ seeni koor buñ demee ba technologie àgg foofu ñu dekkal leen, ñuy fay xaalis su bare bare bare. Loolu moom ñi gëmul Yàlla la, ñooñ moom ñoo am gëm-gëm boobu. Ndax waaye loolu leen ci jubloo wax rek mooy maanaam ñi nga technologie avancé gi muy avancé moo yéeme, waaye àggul ci nag mën a dekkal nit ki. Waaye nag jamono, waaye ñi nga xam te gëmunu Yàlla moom, ñoom dañoo gëm ne moom loolu dina mas a amee, ndax technologie ñi muy gën di yéeme saa su ne. Waaw, ndax technologie kon bu ndaa wax naa technologie nano dafa am, dem ba ci yaay ne technologie bouillon dafa am, te ne xeeti technologie yu bare bare. Xam nga fan yore passé ñu ngi liggéey benn techno, ñu ne tubaab yi liggéey naan, chinois yi liggéey naan oto yoo xamante ni invisible lay doon, da lay romb nii mu mel ni saaru verre moo la romb, fekk oto la, nit a ngi ci biir dugg doo ko gis, muy yéeme sax. Waaye nag saa su ne rek dañ ciy gën di xereñ. Waaye ñun moom Afrique moom ñu ngi yem ci di yéemu ci li nit ñi def ak nekk di munaaxasa ci diw sufiyanke la, diw wahabi yoona la, diw nangam. Loolu daal moom ñun moom ci yooyu lañ jëmale suñu mbir moom. Ak masala bi wérul, masala bi xilaaf la, wala masala bi daif la, wala masala bi xabaru waahid la, ak yu mel noonu. Ñun moom ci yooyu leen, bu dee ñun moom loolu leen gën a kii. Waaye lu mel ni Iran daal laa gis ci réewi arab yi wala réewi perse yi ñoo xamante moom dépassé nañ foofu moom, waaw.
Ziare alerte maximum ngir ne dana fayeeku loolu de, daa am lu fay soo yóbbu sama xel. Daa am genn kilifa goo xam dafa amoon benn taalibe boo xam ne daanaka su ko dubaa ba noppi naan topp leen mi ngi ñëw. Léeg-léeg bu defee lu mu war a def du ko bëgg a dugg nag, waaye léeg-léeg xam nga rek boo dem taalibe yi léeg-léeg da ci am ñoo xam ne dañuy am caay-caay biir, su defee caay-caay bu ko cawee yar ba buy daw day riñaan rek du xam fu mu jaar, naan topp leen mi ngi ñëw. Israël nag mooy lii mu def nii. Alerte maximum ne Yaman dana fay, xam na ne Yaman a ngi ñëw, wala bis bu ñëwee dana xam ne lépp dëgg la. Ñoom dañ ciy perte rek, mook Amérique dañ ciy perte. Attaque bii ñuy wax lépp Amérique la, Amérique moo attaqué, dañuy wax rek. Loolu maa ngi lay ziare fan yi de moom damaa toogul moom, daanaka damay baagante rek, damaa toogul benn place moo tax. Kéemaan la de, Israël de li koy dal xam na ko, mais nag Yaman gëm naa ne am na attaque bu nga ko fi attaqué woon ba attaqué seen benn usine ci wàllu minière yi ba daggoon tuyau yi, mooy tuyau mooy yi nga xam ne ci kaw lay jaar côté mbànn yi, ba daggoon yenn tuyau yi. Mais fii mu ne nii ñoom moom li ñu war a def rek mooy attaqué carrément seen centre bi. Waaw, centre nucléaire yi ñoom la war a attaqué rek, coow lii leen. Sant Yàlla, maa ngi lay gis ngay wàcc de, maa ngi lay ziare. Sama tooma maa ngi lay ziare. Xam nga Israël ak Amérique ñoo yem ci loolu. Fii mu ne Amérique am na façon bombe yu mu defar, mooy bombe lourd yooyu noonu mu defar, te yooyu dañ koo tere sax ku koy jëfandikoo ci guerre. Même bi ñuy faat Hassan Nasrallah, bombe yooyu lañ utiliser. Bombe yooyu day explosé ba noppi daal di explosé waat. Bombe yooyu bu explosé da ngay jàpp ne lii nii maanaam da ngay jàpp ne lii bombe nucléaire la bu explosé. Waaw, Ndax ñoom ñoo ko liggéey noonu. Loolu lépp luñ ci jublu mooy pour garaawul fu mu dóor rek, pour wane maanaam mu ëllëg bi jóg ca kaw garaaw. Ñoom américains yi ñoom ñoo mel noonu, ñoom ñooy garaawale noonu. Waaw, jëmmi benn bombe bi rek li ciy nekkaat ci teet daanaka dana mat 100. Xam ne bu explosé ba noppi yooyu ñooy explosé waat, moo tax explosion yi di rëy rëy gu di rëy noonu, ndax yooyu ni ñuy explosé waat mooy rëy rëy gu jéggi dayo. Su ko defee nag maanaam da ngay jàpp ne moom foofu moom def na dóom. Ñoom loolu lépp seen système la, ñoom dañoo bëri nu ñuy defee système. Te da ngay gis ne maanaam donte ne bombardement yi buñ ko defee da ngay gis bu mu jug ca kaw mel ne am nucléaire la ñu dóor. Waaw, comme lu wax ne nucléaire tactique nag, tactique moom nucléaire tactique c'est sama toomaama nucléaire tactique musiba la de. Comme ni nucléaire bee di defee jéey noonu lay defee jéey de, ndax nucléaire tactique moom sëñ bi lu ñuy nooy la daanaka, lu ñuy noyyi la. Te loolu moom ah gaañ nucléaire tactique gëw ma ne moom lay doon de, ndax boobu moom sëñ bi day lu ñu nooy lay doon, te loolu jéey lay def joo xam ne moom ni musloo ci nucléaire bee rek nañu musloo ci moom. Waaw, mi ngi mel ne comme benee rek ñu wàññi ay dégréem rek, wàññi ko, waaw wàññi rek, waaye teewul jéye jëm doon def rek lay def. Waa Diop maa ngi lay ziar. Waa nucléaire dafa bëri ay dimension, nucléaire tactique ya musiba la de boobu lay lay la. Xanaa xamoo loolu la Bélarus fii mu ne loolu la fa Russie yóbbu. Déplacement bi rek moo njëkk doon dansé, déplacement bi rek moo njëkk doon dansé, ay expert ñoo koy déplacé. Te Russie bi gars yi naan nangam sangam bi mu jëlee ne nucléaire tactique am yi ay quelques têtes rek la fa jël yóbbu ko biir Biélorussie, gars yi daal di jënd glace. Ja nucléaire tactique bu dee moom la fee buñ ko dooroon gëm naa ne nit ñooñu doon taxaw di xool ñëpp, wala boo ku fa jege da nga bokk ci ñay daan, ndax lu ñuy noyyi la, lu ñuy noyyi la moo tax dafa yéeme loolu, maanaam ca ngelaw li lay àndal. Ah yaakaar mu ne moom lañ fa door de. Nucléaire nag bëri na ay façon lool, ndaxte am na ci yenn missile yoo xam ne day amaale tuuti nucléaire, waaye tactique moom musiba la moom. Nucléaire tactique yi yu suñ yooyu teet yooyu kay nan si jóob teet yooyu doon musiba la de, musiba la de. Bi ko Russie génnee carrément ñu ne déetuwaay war ko déplacé, ñu ne loolu erreur la, mu wax expert yi ne leen yóbbu leen ko Biélorussie. Ci la européens yu bëri jëndee grâce boobu ba tey jii loolu la ñuy xalaat, moo tee ñu jox cent missile longue portée yi ba tey jii nii loolu la ñuy xalaat pour jox ko Ukraine. Te bi ñu dof dof ba doon jëm dañu joxe ndigal ci nangam ba mu leen dóoree sabirullah la ci tactique sëñ bi nucléaire tactique daa yéeme de.
Waaw sama taw, waaw kay jërëjëf. Man kay loolu laa yaakaar kay, mooy bomb yi nga xam ne day explosé yu bari bari, wante moom lu xeltoon nucléaire moom yaakaar naa Israël jegoo ko. Man dakaa amul sax, man dama gëm na ne amu ko. Wax ji bëri rek, dañ kaa tiitaloo, dañ kaa tiital arab yi ba nga xam ne nii ñu bàyyi ko xel, wante man Israël amul nucléaire. Ndax réew mi moom boo Trump mi boo ko xëccoon si ne tëj ko na ko waxal sa dëgg yàlla, mu ne Israël du réew, lu mu yàgg-yàgg dafa jur, ndax mënuñu kaa défendre ba faaw.
Waaw, nucléaire tactique yaakaar naa kii lay posé 2 tonnes la ñu wax ne moom lay posé 2 tonnes. Sa waay 100 kilos rek duy caaxaan, waxuma la 200 kilos, 300 kilos ba nga naan une tonne ba 2 tonnes. Xam nga ne loolu ba pare boole ko lépp di posen, kooku fu mu explosé xam nga ne dana jël lu bari. Waaw, dana jël lu bari. Waaw, mais ku ne xam na ne kay tactique am na doole moom, tactique kay am missile yooyu kay romb na am doole. Missile boo ji missile moom yëpp am doole. Yu xoola yu ndaw yi Israël di dóor Gaza rek, da ngay xool ni muy def immeuble yu ndaw yi rek. Damaa waxul nag ponkalu missile boo xam ne si nii 2 tonnes lay posé, guddaay bi nga xam ne ni mu toll kenn mën laa xam toll ndax ak yaatuwaay bi ne pekk doon plein. Loolu sa waaye loolu duy caaxaan, loolu fu mu explosé duy caaxaan. Ne ilaha, loolu duy caaxaan de, tactique duy caaxaan. Waaye dañoo am ay dimension. Waaw, ni même tête nucléaire sax dañoo am ay dimension. Waaw, naa moom man de hypersonique yii tamit ñemewuma leen. Hypersonique yi tamit noonu lañ mel. Hypersonique yi dansé nañ, mën nañoo daw, am nañ doole, gaaw nañ. Moom it gis nga ko, hypersonique it gis nga ko, fu mu dal da nga naan àdduna fa wàcc. Xam naa daal xeeti bomb yi buñ mënoon a fexe àdduna bi maanaam ba lijjanti maanaam nuñ ko arrêté liggéey, annulé ko ci àdduna bi complètement, kenn ku ne la nga ci am ñu nangu ko taal ko, ñu nangu ko dem ba ca digg géej ga ñu diigal ko fa, deesu ko taal sax, dañ ko yóbbu ba ca digg géej ga rek ñu dugal diigal ko fa. Ah, lii baaxul waaye lii kenn waru koy liggéey.
Sama Thomas, da ngay xool rek aussi yoon ni missile bi ñu dóor si aéroport bi, nee nañ profondeur bi xóotaay bi 25 mètres la yàq foofu.
At yaatu nee nañ lii bi nag, nee nañ pax mi nag ëpp na xaw ma ñaata mètre si xóotaay ak yaatuwaay. Non, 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 missile yi du caaxaan de. Missile yi Israël di dóor ak yi Yemen di dóor ak yenn missile yi du caaxaan de. Israël li ko dimbale mooy dôme de fer am daa baax, waaye bu doon yëpp doon jàll kon waxante wuñu ko.
Diop, Diop, maa ngi lay ziare di la ndokkeel. Wallaay ndeysaan Diop. Ab bëri bëri ko rek, bëri ko, bëri ko moo ñu koy wax 100 bëri ko, wala di wax 100 kilo, 100 kilo rek moo doonul ay caaxaan. Rawate ñu ne la 2 tonnes, 2 tonnes 200 bërigo. Te da ngay xoolee bu jugee ci kaw ci asamaan si, yow aw xeer wu ndaw rek fii mu ne boo ko sànni woon buy ñëw, maanaam allure bi muy àndal ak li mu war a li muy posé, leex na la allure bi muy daw day jëlaale ci tonne, maanaam doole ji mu war a ñëw. Waaw, 2 tonnes nag jóge fu sori di ñëw, loolu ñaata tonnes lay doon buy ñëw? Day dépassé 2 tonnes, daanaka da nga naan ay 7 tonnes lay daale wala 8 tonnes wala 10 tonnes. Waaw, ndax benn bu ci ne daanaka da nga koy manipuler, wala nga ne sax dal gam 20 tonnes lay taxaw. Moo tax gis nga saa yu dalee da ngay gis ñoom daanaka waaye yëngu gi foo toll di ko dégg. Mais tactique yi musiba la de, yooyu musiba la. Li taxoon européens yi delloo loxo moom da ngay xam delloo avance moom da ngay xam ne lii du lu ndaw. Mais comme loolu nga wax ci missile yi, dañoo bëri ay catégorie catégorie lañ, ay catégorie catégorie lañ. Fii mu ne nii missile nucléaire, maanaam lépp la xeetu nucléaire dafa doon ay façon façon, noonu ko waxee noonu la demee. Mais ba ci tactique yi rek dañoo ëppante doole. Waaw, ba ci maanaam wàllu tactique yi rek dañoo doon missile yu dansé yoo xam ne jéggi na dayoo. Fi nga ko teg rek mën na faa def jéeya. Damaa jëlale na nga dégagé ko nag mu fas yéenee def jéeyam, loolu rek musiba la. Beneen ba ci teg it, comme boo xoolee tey ji mel ne origine boobu nga xam ne dégagé woon nañ ko, boobu day jël tête nucléaire, mais defuñ ci woon nucléaire. Boo xoolee comme tey jii nii même Iran rek damaa jëlale kii, mais missile balistique am yi muy def rek am na ci yoo xam ne day jël tête nucléaire. Jëm missile balistique yi rek am na ci yoo xam ne day jël tête nucléaire. Damaa jëlale nag comme missile boobu ngay wax noonu moom nga xam ne maanaam hypersonique bi ko Russie bi fi Russie njëkk a dégagé, Russie hypersonique bi mu njëkk a dégagé, bi mu ko dégagé, premier ministre Angleterre moom daa tiit ba daanaka ca la ñàkkee nguuram. Sëñ bi, te xam nga boobu noonu dafa doon lu yéeme. Hypersonique moom daa yéeme moom, bëri na réew yu ko bëgg te mënaguñ ko am. Fii mu ne ñetti réew doon ko am ci àdduna bi. Waaw, ñetti réew kese ko am ci àdduna bi, muy Iran, Russie, Chine, point. Amérique nag boobu ba léegi moom it mi ngi jéem a defar lu mu defar mu yàqu, waaye yàlla na gën di yàqu rek. Waaye loolu nga wax dëgg la de, wax dëgg yàlla, maanaam mboolem xeetu posen yu bon yii nekk ci àdduna bi yëpp dañ ko war a dindi, yëpp dañ ko waroon a éliminer ndax nit ñi mën a dund dund gu baax. Waaye nag fii mu ne du dañ, ndax jamono bii nit ñi dañuy gën a rawante ci ku gën a dàq defar lu mën a rey, ndax loolay tax ñu respecté la. Li sant yàlla di wax bomb ya salaam moom daal xam naa ne doy na waar moom. Nañ ñaan jàmm xew rek. Sama tooma bi may wax ak Jóob léegi sax damaa juum naan 200 kilos mooy tonne, damaa juum ndaxte benn bërigo mooy 100 kilos, te 20 bërigo mooy tonne, 20 bërigo mooy tonne, maanaam 100 kilo ba muy 20 mooy benn tonne. Ñu ne la jaay la sëñ seet tet sëñ bi missile yi di yàlla nañu ump, yàlla nañu ump ñun waa Sénégal gépp rek. Waaye xam naa ne day wallahi missile yi nii Israël moom amu ko, bu ko amoon moom def ko, wax dëgg yàlla yi moom bu ko amoon def ko, waaw. Waaye nag bu dee yeneen nag mu dóoroon Beyrouth ak yi mu dóoroon fii nii biir Gaza, yooyu yëpp nag moom noonu la demee, daanaka yooyu la ko américains yi joxoon. Waaw, wax dëgg yàlla, te jamono biñ ko jox boobu bunker yi lañ doon testé di xool ba xam nan la ñuy def pour yàqu ko. Biñ testé it gis nañ ne missile yi li muy doon am na ci boo xam ne ëpp na 1000 tonnes, 2000 tonnes, am na ci boo xam ne 2000 tonnes la woon. Ñu ne ñoom nag bi ñuy bombardé Hassan Nasrallah, xam nga ne 2000 tonnes, 2000 tonnes, ah, ñu yëkkateetoo ci lu war a mat daanaka huit avions, xaw ma 30 avions bombardé ndoo ko. Loolu tonnes yooyu noonu sëñ bi fenn dara da ko attan, rawatina it fañ toll ci asamaan si nga xam ne lu mu gën a sori kaw gën a mën a diis buy ñëw. Israël li ñuy wax lépp yoruñu ci dara, lépp américains yi la rek, américains yi ñooy def lépp, pilote américains yi ñooy avions yi ñooy def li ñuy def. Gars yi bu noppee nag daal di jël masque teg ci kaw, daan ne américain, daan ne kii nu mu tuddati, Israélien yi. Leen dong daal moo ci israélien, mooy tenue bi ñuy sol dong mooy tenue Israël. Waaw, tenue bi kese, waaye li ci des lépp matériel Amérique. Moo tax daanaka fii mu ne doy na waar de. Waaye day sànq ni da nga xam ne maanaam ay tonnes, maanaam ay bërigo ba muy 20 doon benn tonne, 20 bërigo mooy benn tonne. Nga xam ne léegi nag maanaam 40 bërigo, 40 bërigo mooy 2 tonnes. Sëñ bi, loolu duy caaxaan de, wax dëgg Yàlla duy caaxaan, duy caaxaan de. Waaye xam naa ne suufu suñ borom si, suuf si day sëñ bi cëy li tax suñ borom naan law anzalna hazal qur'aana ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddian. Boo xoolee foofu rek da ngay xam ne seet doy na waar daal. Yenn poids yi sëñ bi ñu koy fëgg ci suuf si, te ba tey ji suuf si mi gën a dégg fi mën a dégg. Yàllay karim.